Sénégal démb dañ doon scroller ci TikTok bi, ma romb benn live bu Kaliphone boo xamante ni nit ñi dañ ko screen daal di dugal partie boobu. Maanaam du live bi laa seetaan, mais vidéo boo xamante ni extrait live bi lañ dugal. Kaliphone di wax ak kenn koo xamante ni dafa tudd Kàngam. Kàngam nag moom ci boppam mooy Lamine Kàngam xaw ma. Xàmmee naa ko parce que mës naa gis ci benn vidéo bu mu doon xeexee, demoon ci marche affaire ñiy xeex góor jigéen et cetera. Ñu gis Kaliphone daal di ci wax ay wax yu extraordinaire, yu garaaw a garaaw a garaaw. C'est pas parce que Mbaye sa xarit la que képp kuy xeex góor jigéen da nga ko war a attaquer. Tey ki nga xamante ni mooy Kàngam, li mu wax dëgg la du dëgg, ça mérite réflexion. Lan mooy réflexion bi? Mooy tey nit ki wax na ni man lii laa dund ak nit. Nit ki nekk sëriñ, que mu nekk pas sëriñ, que mu nekk leneen, ñëpp a yem. Ki nga xamante ne dafa def vidéo wax ko ñëpp di dégg, ça veut dire que ni carrément am na benn confiance bu mu am ci affaire yi. Te Sénégal tëddee na noo xamante ni tey bu fekkee ne da ngaa sosal nit lu toll ni yow mii kat da nga ma doon tëddee te tëddeewoo ma, wala da ngay tëddee ay xale te tëddeewoo leen, yoon may na la nga porter plainte, ñu daal di faj boobule mbir. Léegi nag gars yi nga dégg Kaliphone wax ji mu wax mooy taalibe mi nañu wër Lamine Kàngam moomu fi mu dëkk, daal di koy dóor bu ba mu dee. Maanaam nañu wër Lamine Kàngam fu mu dëkk, na ko taalibe yi wër, daal di koy dóor ba mu dee. Lii la Kaliphone wax. Mu nekk lu extraordinaire, sénégalais yi di ko déglu di ree. Ma gis ci commentaire am ñoo xam ne dañuy reetaan. Kooku di Lamine Kàngam, xeex bu muy xeex lu am solo la. Mi ngi ci même niveau laa ko teg ak ki nga xamante ne mooy médecin conscient. Lu muy xeex, c'est d'utilité publique. Parce que tey bu fekkee da nga gis kenn koo xamante ne day yàqataan ay xale, nga ni kii day yàqataan ay xale, loolu c'est d'utilité publique. Ci dëkk bu mel ni Sénégal, l'État devait faire tout son possible pour que le procureur saisisse le dossier. Lii mooy dëgg. Léegi ci biir mbir moomu ñu doon xeex, am na ñu taxaw def ñaari thèse ni sëriñ bi ba mu déggee affaire yi daf ko àttanul xaru. Am ñeneen ñu naan sëriñ bi xaruwul, dañ ko rey. Ci ñaari hypothèse yëpp mérité na ñu daal di ci def ay leeral. Autopsie bi lu mu wane xamaguñ, war na am autopsie que mu am, bu ñàkkee am war na am, bu amee lu war a am la. Ñu leeral ni carrément sëriñ boo xamante ne carrément jiiñ nañ ko ni day yàkkataan xale ba ñeneen di seede, parce que am na ñeneen ñoo xam ne ñëw nañ di seede ni même sëriñ bi def na leen loolu. Ça veut dire que ni nekkatul Lamine Kàngam kese, mais dafa am ay yeneen i Lamine Kàngam yu nekk ci biir loolu. Bu nekkoon benn nit kese rek war nañ ko seet, sàkkantuma laak mu am ñeneen ñoo xam ne waxaat nañ même affaire yi, mu nekk ay jiiñ. Léegi nag jiiñ yi man dëggaluma ko, mais bu xasee ba jub war na leer. Dëggaluma ko waaye weddiwuma ko itam, parce que nag wax dëgg Yàlla duma Lamine Kàngam te Lamine Kàngam du man, duma ñuy seede ñoom it duñu man, waaye duma ñëw taxaw fenn naan leen carrément waxu leen dëgg parce que diw sëriñ la. Ndax yàgg nañ fee gis nag sëriñ soo xamante ni dañuy déraper après, parce que Sénégal presque ñëpp am taalibe. Boo jógee nekk benn influenceur bu dëgër sax, mooy ñi nga xamante ne ñu ngi ci influenceur yi sax, da ngay gis ñoo xam ne dañuy jékki-jékki ni man sama compte dama koy jaay, comme si ñi nga xam ne dañoo la abonné si yow ay xar lañ yow war a yóbbaale. Bu xelu kenn dem ci Faynara nag, parce que Faynara nee na moom da doon fo, mais am na ñoo xam ne dëgg-dëgg dañuy jaay seeni compte. Lii mooy li nga xamante ni mooy li am. Mais Kaliphone ci boppam li mu wax Lamine Kàngam noonu wax ko, di nga gis ñaar wala ñetti taalibe yu xër ci sëñ bi yu dégg Kaliphone ni ah kon lii ñun lii lañu waroon def, seen mbëggeel xiirtal leen ci loolu, te ci Kaliphone lay jóge. Li mu def nii incitation à la violence la, te bu doon may Lamine Kàngam dama koy porter plainte. Te liy dëgg mooy Lamine Kàngam xeex bu li muy xeex nii di wax ni affaire góor jigéen nangam na, c'est d'utilité publique, lu doy lu noble la xeex bu muy xeex. Léegi nag c'est pas parce que yow da nga am xarit boo xamante ne dañ koy jiiñ góor jigéen que ku wax waxu góor jigéen da nga ko war a saaga. Dem ba am mu am problème wala boo gars yi bëgg ko takkal ci deewu sëriñ be, yéen ngeen bëgg a taxaw nag léegi daal fay jaar ni li muy def nangam ak et cetera, bëgg a jël lépp sëkkatal ko. Te xam nañ dëgg-dëgg li nga xamante ni mooy motivation bi ngeen ci am pour mun ko taxaw di wax. Looloo tax ma ne sénégalais yi bu ñu sëpp, bu ñu pëccëxoo, bu ñu dugg ci cadre boobu.
Nañ tey ci mbir mi te daal di bàyyi Lamine Kangam ak yi muy wax. Léegi nag comme que affaire bi amoon na plainte te police juboon na ci et cetera et cetera, waroon nañoo bàyyi affaire yi continuer. Léegi nag mënatul continuer parce que nit ki nga xamante ne moo nekkoon principal accusé gaañu na, que mu xaru wala ñu rey ko, allahu alam. Li ma mën a wax daal mooy mbir mi bu doon bu leeroon dina gënal ñëpp, parce que après ku si nekk da ciy nekk di pëcc pëcc, parce que dégg nañ ay quelques talibé yu génn ñu dékk leen micro ñu ni sëriñ bi dañ ko rey, am ñoo xam ne dañoo taxaw ni sëriñ bi dafa xaru, kenn xamul ki ci am dëgg ku mu doon. Autopsie man gisaguma fu autopsie génne, autopsie waroon na am, waaye li nga xamante ni moo tax ma wax ci fait divers bi mooy dëgg-dëgg vidéo Kaliphone bi nga xamante ni moom la def du loo xamante ni nit war na ko mën a def. Maanaam am na yenn yoo xamante ni boo ko mënee sax war koo rus. Sa moroomu jullit nga ne na ko ay nit fekk fa mu ne daal di koy dóor ba mu dee, loolu caaxaan mën ko weesu. Te képp koo xamante ni porteur de voix nga am nga ngay yaa ngi wax ñaari nit di la déglu, waroo bàyyi loolu mu jàll, parce que c'est pas normal. Lii mooy dëgg. Jërë ngeen jëf.
Ñuy tàqalikoo nañ tàqalikoo waat ci dëgg. Ci loolu la ñu nekk, nañ waxante dëgg.
Tey procureur looy xaar?
Mais non, gars yi dañ koy wax ñu ne non, waru leen ko wax. Pour lan ba waruñ ko wax? Pour lan ba ñu war a toog ñun di seetaan ñun? Léegi ñuy seetaan nekk fi naan non Sonko Jomaay, Jomaay Sonko, mais instant biñ ko ni Sonko moo ñu ko joxoñoon, bu ñu waxee lii Sonko day mel ne nanga. Man lenn laa du d'accord ci yéen, lenn kese laa du d'accord ci yéen, mooy taf son excellence Bassirou Diomaye Diakhar di ko croix wala di ko wax wax ju ñaaw. Loolu d'accord ma ko, te képp ku ma ko gis mu def ko dinaa dugg sa live, bu fekkee sama nit nga ma duggale leen dindi ko. Képp ku jël son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye croix ko, ma taxaw ne la carrément ne kii waroo koo croix parce que yaa ko fal, te protéger ko mooy nga koy wax ne ko carrément lii la Sénégalais yi bëgg defal loolu. Loolu mooy protéger son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mais pas son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ousmane Sonko génn na wax ne lii rek dañoo war a dal ci kawam sévèrement, saaga nangam, déedéet, waruñ ko saaga comme ñoom ay Sarati Jibaa ngi nii, Sarati Jibaa ngi nii, barki dem fii la jàpp procureur bi saaga ko wax lu ko neex. Ñun duñ def loolu, ñun xamuñu loolu te duñ ko def. Lu ñu am fit ku ci nekk xam nañ fi ñuy waxee ak yow. Macky Sall bi ñuy wax ak moom nan lañ waxee ak moom? Mais Macky Sall dañ ko génneel ay looxoor yi mu doon def, ñu teg ko ci kaw taal bi ba mu commencé insister ci lañ mel leen li te saaga ndey yéen a ko commencé ñu fay. Yéen a commencé saaga ndey, yéen waa APR yéen a commencé saaga ndey, ñu saaga leen ndey wala leen ñoo leen dàq saaga foofu gën leen a pare. Mais bu ngeen ko tegoon ci débat xam-xam ñu fekk leen ci xam-xam, yéen xam nga dañ leen di tënk ba ngeen lekk ñu toog ñu teg leen ne. Mais da ngeen ñoo woo ci gatsa gatsa ñu wan leen que carré puisque gatsa gatsa ngeen bëgguñ dem ak yéen, nañ ko dem ak yéen. Ngeen topp di jay Macky Sall ba dernière minute lay Macky Sall di doo xam ne ndekete yéen da ngeen ko doon jay. Léegi nag yéen ci piège boobu lañ ñu bëgg a pousser que son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye nekk ci yéen yoo xam mu ngi koy def Sénégalais di ko ci jéppi, ñu wëlbatiku continuer di ko noppil quoi, di ko bàyyi muy tëñëx tëñëx di dem rek. Déedéet, dañ koy xamal ne ko carrément ne son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñi nga xam ne ñooy patriotes yi kontaanuñ ci yow. Sénégalais yi am na ñenn ñoo xam ne ñu ngi commencé jiixi jaaxa ci seen xel yi naan ndax da ngay trahir Sonko wala trahiroo Sonko. Loolu moo nekk seen biir xel yi, mais am na ñoo xam ne ñemewuñ ko wax wala bëgguñ ko wax, mais man maa koy wax. Man li ngeen di def seen xel yi noonu, génnee leen ko ngeen teg ko ci kaw taal, ngeen wax ne ko carrément am na patriote yoo xam loolu moo nekk seen xel yi, te dañoo gis ay nit ñoo xam ne ñu ngi jëfee jëfin mu demee noonu, moo tax ñu am fitu wax ko. Mais buñ ko jëfee wutoon kenn du ko ci wax. Ñaata nit doo génn fii di contredire Ousmane Sonko ci wax yoo xam ne da lay leen ay journalistes dañuy toog weddi la wax ne la que carrément yow li nga xam ne tegoo ko fenn. Après ngeen bëgg ñu toog quoi di ko seetaan quoi, duñ ko seetaan. On va jamais laisser son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye muy dem ci erreur, jamais de la vie. Duñ ko may de, duñ ko xaar ba 2029 ñu koy doog a wax, déedéet. Instant bi lañ koy wax ne ko carrément ressaisis-toi, xamal ne que carrément noonu démb yi buñ d'accord tey xamal ne seen pexe moo jubul. Te waa APR buñ taxee naan la macha Allah da ngaa baax, xamal ne yaa ngi mbëkk miir bi, parce que bëgguñ nga réussir. Sa réussite arrangé wu leen parce que dootu ñëwati ci li nga xam ne moom moo nekk gouvernement bi, parce que loolu la ñu bëgg. Échec bi ñu bëgg yow taxoon ñu bëgg échec bi de, xam nga tax ñu bëgg échec bi? Ousmane Sonko lañ bëgg dénigrer. Li ñu def ni yëpp safu leen, li ngay jege ni yëpp safu leen, mais nañu fexe ñu jéem a indi rupture entre yow ak Ousmane Sonko ba ñu mën a jege la, puux la, buux la ci yenn yi ba nga dem ba instant nga perte sympathie sénégalais yi, après ñëw installé wu sa rek. Léegi nag bu boobaa da ngay taxawee ne rek, mais Ousmane Sonko ala kulli haal par force dañ koy yóbbu palais. Loolu moom on a dit que absolument pas. Mu nekk ci gouvernement, mu ñàkk génn ci gouvernement, si ñoon nekku ci.
Bu élection jotee ngeen di xam ne tey lañ ko gën a jàpp, tey lañ ko gën a téye. Génn leen ci lu ngeen nekk.
Mën nañ jàpp les
Nga tàmbalee ci Macky Sall, wàcc ci ministre yi, Ñëw ci DG yi, ñëw ci ñi nga xamante ni ay nervi la ñu woon te nit ñi identifier leen.
Premier ministre.
Yemu ca de. Suñ ne képp koo xam ne autorité, haute autorité, bàyyiwuñ gendarmerie, bàyyiwuñ police, bàyyiwuñ kenn, bàyyiwuñu ba bàyyiwuñ ñi nga xam ne ay magistrat lañ.
On parle des plus hautes autorités, plus hautes autorités de l'État en fonction à l'époque des faits. Oh, loolu de leer na.
Lii nag demande sociale la, lii demande sociale la.
Demande sociale.
Waaw, soo déggee nag ma ne la demande sociale, dinaa ñëw faram-fàcceel la lu tax.
Acca, ñu déglu.
Lu tax ma ne la.
Lu tax nga ne lii demande sociale la?
Ay sal ñi dee danoo bari.
Lool.
Dëkk bi ñëpp benn lañu. Balaa nga koo xam ngeen daje ci dëj wala ngeen daje ci ngénte mbiliñ mba ci ñu ne ah bon, kon yow di yooyu sa yaay. Mais yow, est-ce que yow xam nga lan lañ bokk? Marvel Ndoye ay édito lay def ak ay chronique ci journal Yor Yor. Dafa bind ne: à quand la justice pour nos martyrs et les survivants? Am na ñoo xam ne dañoo rëcc.
Waaw, ànd ko ay blessé ak ay jafe-jafe.
Mu ne depuis le 2 avril 2024, mooy bi gars yi toogee, cette justice soi-disant nouvelle version suis prompte à jeter en prison des milliers de góorgóorlu pour des broutilles, loolu di sàq mi kës néew lu ndaw, rendant les maisons d'arrêt et de correction plus abominables qu'avant. Crache depuis 15 mois sur nos martyrs, faale ñu leen, yëgul leen, et leurs familles. Crache sur nos blessés dont certains sont agonisants, ñi ngi sukuraat. Crache sur nos ex-otages politiques qui ont parfois tout perdu.
C'est ça.
Mu ne ne nous lassons pas bu gaa yi toqi de prier, di ñaanal pour les martyrs, pour leurs familles et pour les survivants. Bu leen toqi di leen ñaanal de. Ne nous lassons pas de rappeler au nouveau patron de la justice les noms de ces martyrs qu'ils refusent eux aussi de voir.
Doo leen rapatrier Macky Sall ndax suñu xol yi mën a feex. Rapatrier leen Macky Sall, ngeen andil ñu ko ci dëkk bi waaye soxla nañ Macky Sall fii pour lijjanti kontam ak ñun.
Mbirum conseil constitutionnel, bu leen fàtte ne conseil constitutionnel bi moom moo nekkoon conseil constitutionnel bi nga xam ne moom moo fi terewul Ousmane Sonko lépp. Ah, lépp moo ko terewul Ousmane Sonko. Waaw, ñoom ñi fi nekkoon, ah waaw, ñoom ñoo jugé woon gars yi fi nekkoon. Ah, ñoom ñi fi nekkoon, ñoom ñoo yóbboon gars yi kaso. Ah, ñoom ñoo yóbboon gars yi kaso, ñoom ñoo dàqoon candidature Ousmane Sonko, ñoom ñoo ñëwoon ci affaire de Mame Mbaye Niang. Te xam nañ ne que carrément Mame Mbaye Niang taxaw na moom buntu of nag ne yaa rapport et yaa pré rapport. Mame Mbaye Niang ko wax de. Mame Mbaye Niang moo nekkoon ci dëgg. Justice bi mi ngi fi. Lan moo ko teree instant mu ñëw ci dëkk bi mu toog fi? Wala tey instant nii nee nañ ko yaa gagné ba am 200 millions. Lan moo tax tey instant jël si ay 200 millions? Macky Sall, lan moo tax ba tey ji may waxee nii ñëwul, mais ñëwul te ñëw teg tànkam Sénégal? Antoine Diome bi nga xam ne tey instant moom moo yoroon ministre de l'intérieur ba tey instant, lan moo ko teree waat ñëw? Lan moo ko teree ñëw Sénégal fii nii? Keneen ak keneen ak keneen, Mamour Diallo animu, Doudou Ka mi nga xam ne moom moo nekkoon tey sax recruteur de nervi bi nga xam ne ñëpp ñu ngi ko doon wax ci président Macky Sall te mu nekkoon AIBD animu. Après si yoroon toog li saaga ci panel yi instant bi toll nii ana ñoom ñëpp daaw nañ dem nañ seen yoon. Ñi nga xam ne ñoom lañ doon topp ci rapport yi ana ñu tey? 85 personnes yi nga xam ne ñoom ñoo ñàkk seen bakkan instant bi dossiers yi ana ñu? Pape Malick Ndour mi ngeen di wax nii barki démb tey instant bi toll nii Macky Sall taxaw ne di ko jaajëfal. Mi ngi taxaw di ko jaajëfal. Ate ñu déglu audio bi, déglu audio bi. Macky Sall nee na.
Maaleykum Pape Malick Ndour, maa ngi lay nuyu di la gërëm. Man président Macky Sall di la xamal ne gis naa sa taxawaay, di taxawaayu jàmbaar, taxawaayu gor, jamono ji nga xam ne ngor xaw na tumuranke ci biir réew mi.
Macky Sall nee na moom may wax ne ngor instant bi daa tumaranke ci dëkk bi. Yéen bu ngor tumuranke ci dëkk bi rek, xam leen ne que carrément yéen a fi doxaloon doxinu ñàkk ngor. Tey instant bi nee na moom yoo yaay moom moo woo Pape Malick Ndour di ko def lan, di ko féliciter parce que mi ngi liggéey liggéey bu am solo. Ba liggéey def Pape Malick Ndour liggéey bu am solo, taxaw di fen ba mu fi dalee di wax ba tey wax ko fi dëgg. Pape Malick Ndour lan moo tax tey instant bi ba tey instant dara inquiété wu ko? Te Prodac bi instant lan lañ wax ci Prodac bi, direction yi mu jiite woon aca animu ak yeneen yi nga xam ne moo doon am animu nañ wax dëgg. Ñoom instant bi toll opposition bi kenn inquiété wu ci, ñu ngi génn di wax lu leen neex, di génn ci tal lu leen neex. Après nag ñu ne nag léegi dañ koy wax ñun nañu génne que carrément ne waxtaan ak gars yi que li nga xam ne moom moo nekk li ñu bëggoon ñu teg ko ci code. Léegi ñu ne non non.
Tant que jàpp leen Macky Sall andi ko fii, tëj ko ci kaso bi, wallaay xol yi duñu sedd. Macky Sall, il faut que ngeen iri ko ba mu ñëw. Boo leen ñëwee, bu leen ko yóbbu camp pénal, yóbbu leen ko Tamba ca tàngaay ba, ca kaso Tamba yi tàngaaya fa ngeen di dugal Macky Sall, fa ngeen koy dugal. Du am visite, kenn du ko visiter, mu toog fa di liggéey, ngeen koy baleloo ka raxasloo. Ci loolu la mérito. Macky Sall mérito wu toog ci prison VIP ya, mérito wu ko, ndax lim fi def lépp mu ngi fi fees dal la biir Sénégal. Donc nag li am solo mooy yéen sénégalais ngeen réclamer justice bi, réclamer leen justice bi, woo leen justice mu taxaw, ngeen ne ko dem leen ngeen ànd ñu Macky Sall tegal ñu ko fii. Loolu mooy dëgg. Tant que Macky Sall ñëwul ci dëkk bi, ñu tendre ko par quatre, di ko vuruj, di ko varaj, du sotti. Il faut que justice am. Tant que justice amul, kenn du bëgg. Il faut que ñu won Macky Sall ne ko hé, fii dañ laa jox ne la liggéeyal, waaye yow liggéeyoo, dangaa jël suñu alal, rey suñu doom, toroxal suñu askan, xiifloo ñu, marloo ñu, ay say ñoñ ñi nga àndal ñu def benn clan, ñu leen di fay ay 500 000, ay 100 000, ay 200 000 ci ay jigéen ak i góor. Ñu dem nag ba ndeysaan taluñu liggéey, taluñu dara, dëggal sa ñàppal sa, dëggal sa ñàppal sa, mu mel ni sabar gu tas, comme sabar gu tas. Léegi Sénégal amatul valeur bi ñu amoon bu njëkk. Mag bu daan wax sa danga daan sëgg, xale bu daan wax sa danga daan naxante ak moom, mais léegi déedéet. 1 2 3 dañuy dëgg sa, dañuy ñàpp sa, dañuy dëgg sa, parce que Macky Sall moo fi andi ay saagakat, moo fi andi ay xastekat, moo fi andi ñu mën a wax wax ju ñaaw. Ku mën a tiim président du Sénégal naan ko sa nangam taanu ndey, ah raw jaan wàcc na. Moo tax ma ne tànk andiw leen Macky Sall fii, Bassirou Diomaye Faye, tànk andiwoo ko, jële ko Maroc andi ko fii, monote ko, dugal ko ci biir kaso bi. Non, sénégalais du ñu am jàmm. Lu leer laa lay wax, sénégalais du ñu am jàmm. Te Bassirou Diomaye Faye, bés boo andee Macky Sall fii ci dëkk bi, et sax xam nga ne sa mandat dañ koy yokkaat, dañ koy yokkaat. Maa la ko wax, dañ lay defal encore beneen 5 ans muy 10. Lu leer laa lay wax. Dañoo bëgg suñu xol yi sedd. Macky Sall dañ ko bëgg di vuruc, di ko varaj, lu lañ bëgg.
Léegi buñ ko wax nañ noppi. Anita Diop, Anita Diop, waa ah Anita Diop de booba tey déggaatuma ko ci wax dara. Moo tax Anita Diop lu ne def na ko fi. Anita Diop lu ne def na ko fi. Barki démb demante leen ki nga xam ne mooy Kocc, mais Kocc kan moo gën a am doole? Depuis ban at Kocc mi ngi fi, yéen a koy doog a démantelé. Kon léegi bu fekkee ne yéen découvrir ngeen ne kan mooy ki nga xam ne mooy Kocc, mais normalement tey instant war nañoo taxaw ci kan mooy Anita Diop. Jour bi nga xam ne Ousmane Sonko tey instant gendarmerie jàpp nañ ko ci li nga xam ne moom moo nekkoon ci yoon bi mu doon ñëw ci yoonu Kédougou bi, mais photo boobu kan moo ko njëkk a génne? Mu toog ci biir fourgonnette bi, ci biir fourgonnette bi la Ousmane Sonko toog, ñu photo ko génnee ko, Anita Diop génnee photo yooyu. Kan mooy Anita Diop?
Awa Nguer moom xam nañ ko léegi. Kan mooy Anita Diop? Ñu waxante dëgg. Beneen bi ci des mooy ñëpp instant bi toll ni opposition bi ñëpp ñu ngi àndandoo tey pour tirer ci kaw li nga xam ne mooy Pastef. Waa Pastef di toog di seetaan parti Pastef ak li ñu fi def yëpp ak révolution bu ñu fi teg, ñu wëlbatiku bëgg loolu yëpp di nasax, parce que am na ñenn ñoo xam ne ay privilège moo jóobu seen bopp yi. Parce que Ousmane Sonko dafa am lu muy tere gars yi ci gouvernement bi. Bu ngeen bëggee dégg-dëgg, dafa am lu muy tere gars yi ci gouvernement bi. Ousmane Sonko dafa bëgg transparence. Ousmane Sonko bëggul ay luubal, te politique privilège dañ ko jàppee woon. Am nañu bari ñu nekk Pastef ñoo xam tey saa toll nii tey privilège yooyu noonu tey saa toll nii bu ñu ko amee gars yi dañuy fàtte li nga xam ne moo leen faloon. Ousmane Sonko nag nekkul ku bëgg privilège, parce que chaque jour mu wax leen ko, man falu président ñàkk doon président laa yamale, mais na Sénégal baax.
Ci li nga ne sa waay, man maa la gën a yàqu de. Gënu fi nit, gënu fi kenn. Li gën a bon moo la dal mooy yow dangaa bëgg a communiquer te sa làmmiñ dafa setul. Booy wax naa sa waay Farba Ngom yii mooy manifestation, nekkal nit. Gis nga ñun, man moom sa waay ñi ma xam ñëpp xam nañ ne boo suuboo sama mbojj dootoo ko defati. Man du ma deltu paa, du ma ko deltu. Nekkal nit nga ne sa bopp, amal sa bopp. Man sama bopp laa ne def communication di wane. 80 jeunes ñoo dee, ay martyr, ay xale yu ndaw yoruñu 100 francs. Farba Ngom bi muy sàcc sénégalais wér pëlëng la def, sàcc suñuy milliards la def, dërëm dalu ko, moo gën a wér. Kaay leen ñu wér gat jotu ko, nañ ko téye ci kaso bi. Farba Ngom buñ ko libéré, du yéen da ngeen a marche ba pare, bis bu ñu yeewoo ñun ñu libéré nañ Farba Ngom, génn na, ñun ñooy def suñu marche, ñun waa Pastef. Nekk leen nit, du ngeen ay dof, dara mbeju leen, jinne xaañu leen. Maanaam réew mi moo sérieux wul, mais réew mi bu sérieux woon, sa leader bii ñu naan Amadou Ba tëj nañ ko bu yàgg ca tëju njëkkee. Falsifié ay chiffres lañ wax, mu doonoon ministre de finance, yoroon wàllum finance bi, te nee nañ jamono ji ëpp falsifié ci jamono ji muy yor finance la. Yow ki gën a dëng ci réew mi mooy Amadou Ba mi nga àndal, muy politicien bi gën a jubadi. Réew mi moo sérieux wul, mais ay Antoine Diome, ay Amadou Ba, ay Mame Mbaye Niang, ñooñu ñoo warta mën a réagir ci dëkk bii. Yéen bu ñu tegee réew mi ci yoon, yéen waruñu leen a may ngeen marche, ñu may leen ngeen marche ngeen di bañantu. Yéen lan ngeen def? Yéen seen marche bi kenn yëgu ko, yow yaa ñu ko yëgal. Nekkal góor nga ba sa xeesal gii nga nekkee te nga génn si li nga ne. Sa waay man maa la gën a yàqu de.
Képp ku fi mën a nekk na Sénégal baax rek, loolu mooy li nga xam ne moom moo koy neex. Tapote gars yi, tapote leen. Loolu moom moo koy neex, moom ci loolu lay nekk. Meloon na comme benn Macky Sall wala benn APRC yi nga xam te ñoom nguur daf leen di jaral rey ay nit, nguur da leen di jaral tey sax taxaw di saaga ay nit, nguur da leen di jaral yenn affaires yi extrême yi, yëfu dof yi ñuy def. Jaralu ko Ousmane Sonko, jaralu ko ko. Léegi nag kooku nag loolu jaral ko ko, moom am na ñu nekk ci wetam ñoo xam ne mais lan lañ bëgg? Privilège lañ bëgg. Xañ bi leen di Ousmane Sonko di xañ jël boobu ñuy jël noonu, mais moom da leen di metti. Mooy fii gars yi ci politique lañ nekk de. Ousmane Sonko da leen ne xaalisu askan wi nañ ko dellawaat ci askan wi, li askan wi moom nga xam ne ñëpp dañ cee war a jot, ku ci nekk na jot sa wàll. Mais am na ñoo xam ne demewuñ noonu, am na ñoo xam te instant ñoom tant que ñi nga am seen privilège, ñoom lijjantiwuñ ñi ñee ngi lekk ak naan ak lijjantiwuñ loolu. Ousmane Sonko à chaque fois moom dafay soucié wu ci nit ñi. Instant bi ñu toll nii ci ban étape la ñu toll? Nañ waxante dëgg. Léegi privilège yooyu nag am na ñoo xam ne am nañ ko, moo tax instant bi ñu toll nii xam dañuy fi ñuy taxaw. Bu ñu demee ba ay nit naan non, patriotes yi amuñu liggéey, dañuy nekk ci live fi di wax nangam sàngam, man ree daf may jàpp. Dama naan waa mais ñun mën a liggéey gi ñu mën a liggéey ak xëy gi ñuy teel a xëy nekk ci lu ñuy nekk, ba jàng jotee ñu jàng, ba uti liggéey jotee ñu uti liggéey, Yàlla suturaal ñu am ko, di fayeeku, di fay impôt ci dëkk bii nii. Nee na ñun ñoo amul liggéey. Ñun dañoo nekk ñoo xam dañuy protéger le projet, dañuy protéger ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci projet bi, dañ leen di protéger. Loolu moo waral tey sant ni ñuy sacrifier suñuy connexion, di sacrifier suñu temps, loo xam ne mënoon nañ ko def feneen, mais defuñ ko fa. Dañoo ñëw pour instant pour un Sénégal meilleur. Ñi nga xam ne ñoo tukki dem ci dëkk jàmbur yi, ñu leen di def lu ne, ñu fay daj lu ne, ñoom dañoo mérité ñëw ci dëkk bi toog fi di dund lu paisible, xam ne bu ñu jógee fee dem tubaab jalaaw, jël fa benn villa, tëdd noppalu, pare foofu noonu dem vacances, dem île du Saloum tëdd fa. Ñoom dañoo mérité loolu noonu, di toog seen biir dëkk di fi am millions yi ñi am ci biti, ñu am ko biir Sénégal fii nii, di xëy di gis seen i papa ak seen i yaay, seen i soxna wala seen i jëkkër. Am na ñoo xam loolu la ñu bëgg te ñoom dañ ko mérité parce que ñu ngi dugal xaalis bu bari biir Sénégal. Mais pendant ce temps ay politiciens ñu ngi toog tey instant yi, politiciens déguisés yoo xam ñu ngi toog di dóor xaalisu askan bi, di ko dugal seen i poche, di ko defal seen i njaboot, ba mu tax ku ci nekk ku juddu sant dem gàddaay.
Ñu xeex loolu ba yegg si fii nag, ngeen di tendee fa li bëgg loolu noonu di dellusiwaat seen i loxo. Bu delluwaatee seen i loxo, ñun ñëppay couragé la balaa mu jeex. Qu'on se dise la vérité. Jël leen ci lu ñu leen nekk. Ngeen xam ne projet bi bu ñu ko bëggee téye ba 2050 dafa am nu ñu war a doxalee. Nu ñu war a doxalee mooy nan fexe ba son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye à chaque fois mu war a nekk ci kaw raay bi, bañ a wàcc raay bi, parce que moom moo nañu bés ma wàccee raay bi, nee na ma da ngaa wàcc raay bi. Moom moo ñu ko waxoon. Léegi bu ñu ko waxee, léegi nan la ñuy def? Ñun dañoo war a croiser les bras di ko seetaan pour lan? Bu fekkee dañoo war def justice à nos martyrs, duñ ko def. Mais nag gars yi, ñun tamit les patriotes am na ci un très grand rôle bu ñu ci war a jouer. On doit poser des actes. Kenn terewuñu ay manifestations, kenn terewuñu ko, kenn terewuñu des manifestations. Nañ def des manifestations pacifiques, demande de l'autorisation, ñu jox ñu ko, ñu wàcc tali bii nii, jël suñuy pancarte ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk suñuy martyr, ñu jël ko ne ko dajj ci réseaux sociaux yi, journalistes yi ñëpp ne ko tàcc, monde bi yëpp xam ne que carrément ñun kat dañoo bëgg justice, te suñu président bi daf ko war a réclamer. Ñu dóor li ñuy dóor, gars yi nekk ci li ñuy nekk, ñu jàllaat ci leneen. Mais ñun ñëpp a toog teg ci réseaux sociaux yi di wax rek.
Lamine jooye boo sax, barki Sëriñ Bamba, di nga xam ne yatu mbol de suñ borom bi. Lamine Kangam, Lamine Zo, Lamine daa mel ni Sonko gën na la demin de, barki Maam Seera Fall. Lamine taay yaru nga de. Lamine borom taal affaire bi, drapeau yi di xañu Ousmane Sonko. Ñii bu ñu amee accès suñu réew, yaa tax ñu am fi accès. Waxoo ñu woon lii criminalisé. Tey fii nga mujj ay jooy. Yow li ngay jooy yaa ko xam de, barki Serigne Bamba. Parce que nag attention de, gis nga juge yi ne fii mënuñoo àtte de, mais suñu borom daa mën a dóori question te àtte bu gaaw lay àtte. Na nga assumer, dem uti ay argument, uti yu bari, ndax suñu borom bu la nee dajj ca péncam mële la nga doon wax di ko teg, indil ma say preuve, indil ma argument yi nga yor, foo ko jëlee, yaa ko bett wala dara. Te nag nitu diine yi dañoo war di génn ñëw ci pénc mi. Seetaan bañ seetaan imam Alioune Badara Ndao bañ taxé ko ba TFM ak Futurs Médias jàpp ci ñuy diviser lii bi, journal yi di ko bind di wax lu nekk, ba tey imam bi jóge fi. Yooyu moo war a jeex ci réew mi. Yéen imam yi dee leen défendrante ci diine. Diine dafa bëgg sutura, bëgg maanu, waaye fekke woo, teewoo, njaaloo, balaa nga koy jiiñ nit dangaa war a mën a am preuve, am yu war a daje, diine wax la ko. Nit doo ko accuser, waxal ko tuumalu ñaaw, mu leer na ni li ngay jooy yaa ko xam. Boo yeggee ci Yàlla suñu borom dina la taaj ci péncam ma ni la yow si lan nga jàpp ak yan preuve nga am. Yàlla na xamul ay dégg naak nee nañ ma. Yàlla xam nga lan la xam, fekke naa la xam te fekke woo de, maag yow a yem dëgër fit jaaw ci Lamine jooye boo sax, barki Sëriñ Bamba, di nga xam ne yatu mbol de suñ borom bi.
Loolu nañ fi nekkee kese. Il faut qu'on pose des actes. Actes yooyu noonu ñu ñoo ko war a pousser à ce que mu am, parce que fii ñu fi nekk ay bandi lañ, duñ ay opposant, duñ opposant wu dara. Xaaj bi yëpp ay sàcc lañ. Te koo ci audit ci lam yor, koo ci audit gis na def na ay looxoor. Barthélémy Dias ngi nii yor mairie Ndakaaru Ndiaye. Est-ce que gis ngeen bu ñu audité mairie Ndakaaru Ndiaye? Nañ audit mairie Ndakaaru Ndiaye, ñu génne ko teg ko ci place publique bi, ñu xool ndax du am benn looxoor bu mu def. Mais buñ ko defee, non, gars yi dañ naan affaire de politique la. C'est que c'est-à-dire affaire bi du loolu. Il faut que ñu teg muus, dañ koy woowee muus, kaña kaña la. Mais mënuñoo jël benn muus naan non ginaar la, non non non, nii nangam, gars yi di xel ñaar. Déedéet, muus muus la, kaña kaña la, ginaar ginaar la. Nañ ko teg ci code, ñëpp xam ne carrément lii la. Ñu génnee li nga xam ne mooy dossier yi nga xam ne dañ koo génne woon avant dialogue bi, ñu génnee ko tey, topp sàcc yëpp. Yéen ñi nga xam ne yéenay waa Y'en a marre, yéen a gën a naa fekk ñëpp. Mutal leen ma Ousmane nii mu noq ca biti. Mutal leen ma Ousmane, les modérateurs, fekkee yéen a ngi fi, mutal leen ma Ousmane. Merci beaucoup. Ku def croix wala ku def ay jooy, mutal leen ma ko mu génn live bi. Merci beaucoup. Da ngeen a bëri caaxaan. Yéen ñi nga xam ne yéenay waa Y'en a marre, yéen a gën a naa fekk ñëpp. Yéen ay naa fekk ngeen, parce que bu ma déggee ngeen naan da ngeen ne waa xaw ma lan collectif des travailleurs, xaw ma ñoom ñooy def manifestation, da ngeen dem seen wet pour soutenir leen. Ay naa fekk ngeen. Yéen fi njëkk a def suñuy milliards du rees. Yéen ko fi njëkk a def coalition suñuy milliards du rees. Animu damay laajte suñuy milliards du rees. Yéen ñu créé woon suñuy milliards du rees, ana ngeen? Waa Y'en a marre yooyu noonu, yéen a créé woon milliard suñu milliards du rees de. Léegi ana ngeen? Da ngeen di politique léegi, da ngeen di topp ñi nga xam ne mooy kii des travailleurs. Lan moo tax tey instant toll travailleurs yooyu pour ñu jot seen xaalis, ñi sàcc xaalis bii nii nañ récupéré xaalis boobu noonu. Kon ñi nga xam ne magistrat ñu ko sax procureur, xaw ma ay greffier la, xaw ma greffier yii di grève nii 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 tey, xaalis boobu ñii sàcc tey instant buñ ko gelawaat ci gafag réew mi, kon duñu grève. Li ñuy réclamer nii, seen anam yi réclamer nii, kon duñ ko def. Mais nguuru Diomaye bi la ñu yeb.
Parce que Diomaye moo fi nekk deful li nga xam ne moom la Macky Sall doon def, ñëw fëgg ci taal bi taxaw wax ne que carrément ne yow li nga bëgg sa dëkk di doxee. Macky Sall dafa mës a am benn décret wala benn projet de loi wala proposition de loi bu Assemblée nationale am ba mu yóbbu ko Conseil constitutionnel ba ñu rejeté nañ ko. Da ngeen ko mës a dégg? Damay laajte, da ngeen ko mës a dégg? Question laa laajte de, damay laajte ndax Macky Sall bi mu fi nekkee ndax mës nañoo jël à l'Assemblée nationale benn proposition de loi bala benn loi bu ñuy jàllale ñu yóbbu ko à la Conseil constitutionnel, waa Conseil constitutionnel ne non, rejeté nañ ko, comme barki démb waa Assemblée nationale duñ jëlee benn proposition de loi dugal ko, ñu am yenn article yu ñu ci génne nekk carrément ne loolu rejeté nañ ko. Est-ce que da ngeen koo mës a dégg ci Macky Sall ñu naan waa Conseil constitutionnel rejeté nañ li waa état bi? Da ngeen ko mës a dégg? Mës nañ ko dégg ni maag yéen a yem, kenn mësu ko cee dégg ci ñun. Mais ci nguuru Diomaye bi la ñuy dugal dara Conseil constitutionnel, waa Conseil constitutionnel ne noonu dañ koy rejeté. Te ay ñoom Amadou Ba am ay DIA, ay Aïssata Tall Sall mi nga xam ne APR la bokkoon, nekk des juristes ñoo xam ne te am nañu xam-xam, mais seen am nañu ci ñoo xam ne seen xam-xam yi dañ cee boole caay-caay, mais am nañu xam-xam ak ay Ayib Daffé nga xam ne c'est des juristes de formation, xam li ñuy def, xam li ñuy bind. Te gars yi nekk Conseil constitutionnel ëpp leen xam-xam, gënuñ leen ëpp ay diplôme. Yaa booy namm naa la ci loo nekk, yaa ngi si jàmm, dugalal naa la temps mu kontaan, ñaanal ma. Ba su ma gisee sama sëriñ tamit sama poche bi am dara, dama naan ko am. Te li may njëkk a wax mooy ana mère bi, mbaa mi ngi ci jàmm, mbaa yaa ngi koy toppatoo? Ma ne ko maa ngi koy toppatoo bu baax, alhamdulilah. Mu ne ma macha Allah, gën ko toppatoo ndax yaay mooy lépp. Kon kooku di ma digal loolu, nekk sama sëriñ en même temps di ma ñaanal, du ma amee du ma dara, du ma ko compal, dama koy compal force. Ku am sa xaalis booy jox keneen, demal nga jox ko, parce que man mii dem soirée ak yow mii dem ci sëriñ ba yaa ma gën fuuf, parce que yow ci sëriñ ba nga jëm, mais kee ci soirée la jëm. Soirée Yàlla gërëmu ko. Sëriñ bu lay gindi doon sa kilifa di la wax na la carrément bëggal Yàlla, Yàlla boo ko bëggee nii ngay doxalee, nii ngay def, nii ngay def, nga ne ma kooku noonu boo ko bëgg, génn leen seen li ngeen nekk, ngeen nekk ay nit. Am na ñoo xam ne fii seen xaalis bi jigéen ñee koy lekk, seen yaay lekk ko, seen papa lekk ko, te ñoom ñoo d'accord naan man sëriñ du lekk sama xaalis, man sëriñ bi non, ban sëriñ, man sëriñ bu am bu lekk sama xaalis mooy loolu. Te xale bu jigéen bu ko wax na ko raayal ko bopp bi rek, lu mu amul yëpp mu jox la ko, yulli la ko toog. Te sa yaay bu la laajee doo ko jox. Dimbali leen ñu, ñun xam nañ nu mu demee, ndax yéen nokk leen fële, génn leen ci lu ngeen nekk. Ah, soof ngeen torop ba neexu leen ma de, barki alxuraanu karim. Léegi beneen bi ci des mooy damay ñëw tuuti rek ci Sarata Djiba. Monsieur le procureur, monsieur le procureur, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ah Sarata saaga na leen de. Du ma leen ko fi tegal nag, ku saaga Ousmane Sonko nag ma indi la lu mit, waaye nag son excellence maa ngi jégalu, ah mais Sarata saaga na la de, barki alxuraanu karim. Monsieur le procureur, Sarata wax na leen wax kaddu yu ñaawa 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 ñaaw, te kii am na doole pour jëli ko. Lancé ngeen mandat d'arrêt international kii di Ama Baldé, ki nga xam ne mooy Sarata Djiba wax na loo xam ne man ñemew ma ko, te vidéo baa ngi nii, te ñemew ma ko teg, du ma ko teg. Article 80 bi nag mi ngi fi. Son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, doomu Macky Sall, koo xam ne Macky Sall la doon àndal, Mame Mbaye Niang la doon défendre, saaga na la, wax na lu garaaw, te vidéo baa ngi nii. Boo woowee, bu ngeen ma woowee waa cybercriminalité, ma indi leen vidéo bi ba cybercriminalité wan leen ko, ne leen mi ngi nii, diw la, mi ngi nii, ngeen dégg ko mu saaga son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, wax le procureur kàddu yu teggi newul. Foofu laa ci mën a yem nag, foofu laa ci mën a yem, aw ma leer lu ma ci wax, parce que yéen am ngeen ku leen protéger. Léegi nag ku sell kii man lépp lu koy protéger dama ciy dox, incha Allahu rabbi. Comme naqari nga taal sa gaz maam nga toog ci, foofu laa ci yem, ba leneen ñëw ma xam nu muy def. Rax ci përëm tuuti. Ey waay, Ousmane Sonko rek laa mën a défendre, ñi des na défendre ma ci kenn, kenn laa ci défendre. Kuñ saaga lijjanti sa problème, kuñ saaga lijjanti sa problème. Article 80 mi ngi fi, yeneen ak yeneen mi ngi fi. Day ñëw Turquie incha Allah, Yàlla Yàlla defal jàmm ba ngeen gis ko toog waxtaan moom, macha Allah. Nee leen ko man maa ngi fëjal sama kóllëre ci moom de, ku ko saaga ma xeex, waaye ku saaga keneen nag am naa droit, sama yoon nekku ci. Waaw, sama yoon nekku ci, mais daal mën naa leen ko jottali, waaye ni ma leen koy jottalee daal mooy ma wax leen ko. Son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Sarata saaga na la, billaay wallaay saaga na la, te warulaa saaga nag, ndax yow yaay le père de la nation, yaay suñu papa ñun ñëpp, moom boole di la saaga te warulaa saaga, billaay wallaay, wóor na Yàlla. Monsieur le procureur, billahi Sarata wax na la kàddu goo xam ne bés moo woowee pour ma indi la vidéo, mën naa la indi vidéo ba sa bureau, amul benn problème. Waaye nag mun foofu laa ci mën a yem, foofu dong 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 laa ci mën a yem, puusuma ci, paasuma ci, dew ma ci fenn, fa laa ci mën a yem, te fa laa ci yem insha Allahu rabbi, kenn ma yóbbu. Loolu moom xanaa am naa ci droit. Xanaa Sonko du Diomaye, yow génn ci li nga nekk. Sonko du Diomaye de, kii président la, kii premier ministre la, te boo saagaa premier ministre Mën naa am nga am tuuti tuuti chance, mais président de la République, le père de la nation, boo ko saaga, article 80 dal sa kaw, te kenn waru koo saaga. Waaw, son excellence kenn waru la saaga, surtout waa APR nga xam ne ñoo yàq réew mi. Ñooñu ngay jubóol, jar ñoo jubóol de. Barki Alxuraan kar, ay mbaam yi sëf téere lañ, baaxuñ, santuñ Yàlla, billaay wallaay taay, parce que tey ñu ngi nii di la saaga. Waaw, te waruñ laa saaga. Bàyyi leen saaga, bàyyi leen saaga. Saaga baaxul, saaga baaxul, saaga baaxul. Bàyyi leen saaga, saaga baaxul. Foofu laa mën a yem de. Waaye daal Ousmane Sonko daal, ku ko ne sa bët bi suufa gi ci boo saaga ne ay kurpeñ nee la. Léegi nag kum neex nag, boo bëggee nag dem défendre ji président de la République, fayul ko, demal ngir Yàlla. Ku bëgg a fayul président de la République, demal nga fayul ko. Ku bëgg a fayul monsieur le procureur, demal nga fayul ko. Mais man am naa droit pour aviser leen rek, da leen moytu ñii ñu ngi leen di wax wax ju ñaaw. Mën naa ci yem foofu noonu. Mais ku saaga Ousmane Sonko nag moom yii di nga daj dëgg. Beneen bi ci des mooy Mollah Morgun, dégg naa la ngay saaga dirigeant yeeg yooyu noonu. Yow moom cochon nga, nee nga nañ ne 72 heures, kenn du la 72 heures, ndax yow mérito 72, ndax duulkat nga, naa fekk nga, fenkat nga, yow Mollah Morgun. Moo tax man awma lu may wax ak yow. Yow kenn du la 72 heures. Patriote bu la fi 72 heures, ma 72 heures, kenn du la 72 heures. Da ngaa tekki dara bañ la 72 heures. Ku tekki dara lañu 72 heures de. Yow tekki woo ñaari salaamaaleykum, mu bëgg ñu la 72 heures. Ah, ay hip hop bi, waaw, foo ma laa li mu wax, waaw, ñun mic ba la ñuy utiliser. Ban mic? Yéen da ngeen am mic bii ba fi nekk ak ngaa ko belende ay ñoom kii ni ñu ko wax sax, ay ñoom fattal foofu, nu mu tuddati waay, Samba Peuzzi, ñooñu ñoo fi nekk. Yéen da ngeen a màgget, mënatu leen, mënatu leen, dégg nga. Ay ñoom Samba Peuzzi ñoom fi nekk di téye game bi, xam nga, di ko rëppatal. Ay sa genre gii nii, ay genre rifu gi, da ngeen a retraité, da ngeen a judd rek retraité. Ah, seen carrière guddul comme naxo naxo kii ñaaxarañ loobu. Man loolu laa mën ci yéen quoi, mënuma ci yéen dara. Kon guys, maa leen di jégalu bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di wax ne Yàlla na Yàlla defal jàmm, defal leen tawfeex, tay si najaak salaam si barke Seydina Muhammad. Peace and love, peace and love guys, peace and love guys. Dama xaw a sonn, xaw a gëmantu nag, te mooy loolu.
Mais il se peut que dañ leen ëpp expérience yi ci liggéey bi ñuy liggéey kese, mais bu fekkee ci cadre de droit kese la, ci bind la wax droit kese kese kese, ëpp leen xam-xam ci loolu. Kon ñooñu noonu bu ñu bindee seen proposition yóbbu ko fi conseil constitutionnel, ñu ne rejeté nañ ci yenn yi. Pour lan? Macky Sall de kenn du ko doon def noonu. Macky Sall moom amoon na fulla joo xam ne barke Alxuraanu Karim, kenn du dugal benn proposition de loi am à l'Assemblée nationale te ay député voté wuñ ko, wala mu yóbbu ko fële ca conseil constitutionnel te gars yi validé wuñ ko. Dañ koy validé. Li ngeen fi dégg ñëpp gars yi naan non non, c'est anticonstitutionnel, c'est anti nangam, ñu ko doon jàllale. Macky Sall toog fi mu toog di def li muy def. Ñan ñoo ko doon validé? Ñan ñoo ko doon validé? Nañ waxante dëgg, ñi ko doon validé ñoo fi nekk nii instant bi toll nii. Son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, gis nga lii di OFNAC, lii di conseil constitutionnel, lii di cour suprême, dissoudre rek, dissoudre, indi fa yeneen ñoo xam ne tey instant bi toll nii dañuy nekk des magistrats yoo xam ne xam ngeen ne ñii, xam nga mooy loolu. Doole ji président de la république am, premier ministre bii nii, doole ji magistrat yi am ak gaa yooyu noonu, doole ji ñu am, kii amu ko. C'est les intouchables, ah, kenn du leen laal. Waaye bu leen fàtte ne Sarata Jiba wax na fi procureur lu doy waar loo xam ne man mi sax ñeme ma koo teg nii nii nii, ñeme ma koo teg te xalaatuma ko.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Damay laajte rek, damay laajte ndax ñun sénégalais instant bi toll nii amuñu droit ñun ni lii gis nañ ne que carrément dalul suñu xel, Parce que ki fi nekkoon démb ak barki démb, ñoom ñoo fi nekkoon te ñii lañ fi nekkaloo woon, lañ doon defandoo, ñoom ñoo àndaloon doon ko def. Ñun bëggatuñ leen a gis. Ñun amuñ droit boobu, ñun la population sénégalaise. Xanaa du ñun ñoo tax ngeen nekk fi ngeen nekk? Xanaa du ñun ñoo tax ngeen nekk fi ngeen nekk? Son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñun ñooy les Sénégalais, ñun ñooy say doom, am nañu droit demander la dara. Dissoudre ñu conseil constitutionnel, nga indilaat ñu yeneen sept sages, parce que ñàkku Sénégal am nañu, fees nañ fi dell. Cour suprême nga yóbbu, nga affecté fa ay juges yoo xam te ay sàmm toll nii mooy loolu. Ñun bëgg nañ loolu, te bu loolu lañ la bëgg a sant, nga dimbale ñu ci li nga xam ne mooy OFNAC, ngeen dimbali, ngeen dissoudre ñu OFNAC, parce que doole ji ko Macky Sall may moo fi nekk ba tey, moo tax mu ne leen def dara. Nañ waxante dëgg. Léegi ñun say doom ñoo la ko ñaan, dimbali ci loolu. Li nga xam ne moom moo nekk ay décret yoo xam ne Macky Sall da ko fay tegoon, mu nekkul décret yoo xam ne lu ko arrangé donc la doon dox. Dimbali ñu nga dindi ñu décret yooyu, nga teg fi ay décret yoo xam ne sénégalais dinañ ci gis seen bopp. Loolu ñun ñoo la ko ñaan, ñun say doom, parce que tu es le père de la nation. Te Ousmane Sonko bi nga xam ne moo tax tey instant ñoo la monsieur son excellence, monsieur son excellence, nga jox ko doole joo xam tey instant nii affaire de vice président ba nga waxoon ñu doxal ko, ñu jox Ousmane Sonko doole joo xam tey instant dina mën a tegg ay juge di teg. Dañu waxante dëgg, loolu lañ bëgg de, te am nañ droit ñaan la ko. Tu es toujours fâché, bois de l'eau. Le moche, ah ok, le moche nga tudd quoi, fa laa ci yem, duma ci commentaire. Man ak yéen dañoo bokkul, yéen jikkoy gel ngeen yor, mais man góor Yàlla laa quoi, moo tax am na yéen xam du ma taxaw. Merci beaucoup. Ñun ñooñu ñu ñoo la koy ñaan, ñun ñooy say doom, parce que tu es le père de la nation, am nañu droit ne la monsieur son excellence, lii la ñu bëgg, defal ñu loolu noonu. Boo ko mënee nga defal ñu ko, boo ñu ko mënul nga leen génne nañu, mënuma ko, li ngeen bëgg mënuma ko def, li ma sant lay def, ñun ñëpp ñu xam. Mais dama ne affaire yi yéex na, yéex na trop, te foofu laa ci mënoon a yem, dinaa ci ñëwaat. Léegi beneen bi ci des mooy dañuy ñëw fii ci cas bi nga xam ne moom moo nekk kaawu Serigne Issa, nañ ci ñëw tuuti.